Léegi ngeen ñëw.
Waaw, dañoo ñëwoon ci.
Waaw, ma joxoon sant gi suba la.
Leeral ko, leeral ko, leeral ko.
Waaw, ñoom de ñoom chaque année moom noonu lañ koy defee.
Ah.
Dañoo ñëwoon feddali kóllëre gi ñu ànd ak ñun liggéey.
Ah, waaw.
Waaw, chaque année nag nii lañ ko baaxoo defee.
Ah, nii doo defee.
Waaw, dañuy yëkkati seen addiya waxtu wuñ defee cant gi, wuñ ko waajee rek ba agsi ba ñu suba la rek, waxtu yi bu jotee ñoom ñëpp danañ maase dajee ñëw ànd ak ànd ñëw ba agsi fii, yëkkati seen addiya jox ñu ko ba pare, fas yéene yëkkati seen jëmm ànd ak ñun liggéey. Ñoom ñi daanaka ñoom ñi ñëpp ci lañ bokk.
Yàlla yàgg def.
Waaw, moo tax bi ñu ko defee ba noppi, ma ne soxna Fatou Diaw nañ ànd, nañ fas yéene ànd ak ñoom, dem ak ñoom ci sëñ bi, leeral leen ànd ak ñoom liggéey, wala nag chaque année nii lañ ciy jàppee, moo xam seen doole, moo xam seen pas-pas wala seen addiya. Waaw, nga ñaanal leen bu baax a baax daal. Waaw, nga xam ne maam ñoom daal sant gi nga xam ne dañ koy sant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha, di ko santale Sëñ Touba, ñoom yëg nañ ko moom. Ñoom yëg nañ ko ba xam ne maanaam lu war la, dañ ñëw ànd ko ak ñoom. Waaw.
Am nañ ci wàll.
Ay jàmbaar lañ lool. Daayira bi tamit ma ñëw, dañoo fas yéene tàbbi ci biir liggéey bi, ànd ko ak ñun. Ma ne daayira bi tamit dañoo ñëw fas yéene cee tàbbi si, ànd ko ak ñun. Waaw, ànd ko ak ñun. Daanaka ñoom ñii ñëpp, ndax da mooy daayira bi ñu fi bañ leen ko joxee, ñëwoon nañ ba ci yow, leeraloon la ko ne joxoon nañ leen daayira bi. Waaw, daayira ba bañ leen ko joxee, ñoom ñii ñëpp dañ caa teewoon. Ñoom ñii ñëpp dañoo teewoon ci daayira ba, yëkkati ay xéewal yu bëree bëri bëri def ko ca. Xamal ñu ne tamit ne fas yéene nañoo tàbbi ci daayira bindu comme ni ñëpp bokkee ci daayira bi, code 5 maag yëpp. Waaw daal, fas yéene nañoo ànd ak ñun liggéey bi ci lépp daal. Fas yéene nañ ko, fas yéene nañ ko.
Ñu ñaanal leen bu baax rek, moo xam ne daayira Al Sakkan moom ma ne ñaanal leen bu baax ba taxawaay bi gën a yàgg, gën a yaatu, liggéey bi gën a mucc ayib, incha Allah. Te ñu ñaan Yàlla at mu jot ñu ñëw dina ko jébbal. Waaw, at mu jot daal, ndax ñoom bokk na suñuy jébbale màggal Tuuba, incha Allah ñooy ànd.